Jullit laa rek, waaye bu ñu xoolee màndarga la yow ci jullit duñ ko ci gis. Loolu jar na bàyyi xel. Kon xanaa kulli xaalin faw balaa dara am da xam-xam daa am njëkk. Waaw, te alxuraan ji ku ne xam na ne dañ koy jàng, dëgg la. Waaw, waaye fi ne alxuraan ji lu ñu ko jàng-jàng te jànguñu xam du xam-xam du sotti, ndax sariyaatu nabi muy sunna moo leeralal alxuraan. Waaw, ndax bu dul woon sunna doo ci xam dara. Waaw, kon su sunna dafa ñëw di leeral alxuraan. Waaw, kon nit ki jaaru na mu jàng ba wàcc, waaye jaaru na nag mu jàngi xam-xam ngir mu xam diine. Waaw, loolu faaw nga jàng sa diine njëkk. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu indi na fii téere yoo xam ne si macha Allah, bu ci ne indi na fa tawhiid, indi na fa fiqh, indi fa tasawuf. Te yooyu rek ñoo cadre islam. Waaw, mooy iman, islam, ihsaan. Buñ nee iman mooy tawhiid, buñ nee islam mooy fiqh, buñ nee ihsaan mooy tasawuf. Waaw, kon benn ci mënul bàyyi dem morom ja. Loolu nag balaa am faaw ñu jàngi xam-xam njëkk, ndax mën ngaa jàng kër bi ba wàcc, waaye yax bi rek nga xam. Tey boo doon julli, faati xam nga ne farat la nga tari faate tari saar, waaye lan moo lay xamal bu julli gi yàqu ak noo koy defaree ak buñ la rawee, yooyu yu mat a jàng la. Yooyu dañ cee war a farlu bu baax, ndax fii am na fi gone yoo xam ne si même ci dëkk bi sax dafay am ñoo xam ne jàng nañ tey ba pare, waaye boo deman fenn ñu ni kii jiiteel ndax tey ba la dëkk, loolu dañ koy jorte yaakaar ko ci yow rek, waaye wóoru leen am nga xam, wóoru na am nga xam-xam wala déet. Nit ki dañuy daa war a fexe ba la ñuy xool ci moom gis ko ca. Waaw, gis ko ci, ndax julli fi ne toon ab jullikat dëgg-dëgg la alxuraan naa siimeewu fi wujuuhihim min asari sujjóot, loolu day am solo. Boo def jullikat buñ xoolee sa kanam gi war nañ cee gis leeru julli. Waaw, war nañ ko cee gis. Loolu nag lu jafee-jafe la, kon loolu jar na bàyyi xel. Waaw, xam ba pare day jëfe xam-xam ba pare di ihsaan, di ko sellal. Sellal nag mooy la ngay def na Yàlla képp tax. Waaw, loolu lu ci bokk la, ndax lépp lu ngistal mën na ci am, julleeg lu ne ngistal mën na ci am. Waaw, da nga koy def waaye defoo ko ngir Yàlla. Njàng maag lu mu mën di doon ngistal mën na ci am, ndax saytaane dafa am doole. Ndax saytaane gis nga fi ay nit Yàlla yu ñëwoon ba egg yoo xam ne saytaane moo leen yàqal. Waaw, fii ku ne xam ne ndax ñu nu raw kese ñoo ne fii. Waaw, dëgg la nag, dëkk bi mu wax dëgg Yàlla dëkku xam-xam la, te xam-xam moo cosaanul dëkk bi, mooy fondement bi, parce que mag ñi fi ñëwoon dañoo goroon ay tool di bay, waaye dañ ko booleen di jàngale, jàngale alxuraan ak di bay kese. Ñu ne comme que ñoom Yàlla dimbale nañ, dimbale ñoom li leen Yàlla dimbale woon, dañoo mën a toog di yar seenu njaboot. Ñun ko Yàlla nattu nu ba ñuy dañuy tukki, xam nga ni tukki kat sa nga ne fii daan ne sa kër lu mat 100 kilomètre, koo ne daa la yar boobu yar mënul kii. Waaw, la yar ba nag la ci am solo mooy fexe ba mu jàng alxuraan bi, mooy li gën a gaaw. Kon ko tu nekkoo moom, fexeel ba mu jàng. Amaana ko jàng alxuraan Yàlla mën laa dimbali. Am na benn waaye boo xam ni ba ko Sëñ Tuubaa ne tari ba egg ci alif laam.